Mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax ci weeru màgg wi ñu nekk, rawatina ci fukki fan yu màgg yi, waaye rawatina ci barab bu màgg bi nga xam ne moom lañ nekk. Di jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi saaxibul fadila al Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wér, te mu wér, ak mbooleem ñun taalibe yi. Ginnaaw loolu, ni ko daairatu Muqaddamatul Xidma baaxoo amale bi koor gi tàmbalee ba léegi, si di amal ay waxtaan yoo xam ne ni day dundal ruux yi. Tey jii noonu lañ fas yéenee wéyale waxtaan yooyee, di ko ànd ak boroomi xam-xam yoo xam ne ni yuñ naw seen xam-xam la, waaye di tànn ay thèmes yoo xam ne nii thèmes yu yitteel la, thèmes yoo xam ne nii yu dëppook jamono lay nekk. Tey nag, insha Allahu taala, thème bi ñu war a waxtaane mi ngi doon warteef yi nga xam ne ni, wala warteef ak xaq yi nga xam ne ni waajur wu nekk amel na ko doomam. Al awlaad wal aba, seen diggante, xuquuq yi nga xam ne ni lislaam gàll na ko ci diggante ku nekk, diggante waajur wi, xaq yi nga xam ne ni amel na ko ay doomam. Loolu lañ fas yéene waxtaanee bu neexee suñu borom subhanahu wa taala. Ki ñu ko war a waxtaanee nag mooy ku ñëpp xam la ci jataay bi, ku yàgg topp jataay yi da nga ko xam, muy Serigne Fadil Bousso moom Serigne Thierno Bousso, di directeur institut Al Azhar bi nekk Thiès, di borom xam-xam, di jàngalekat, di yarkat. Kon moom lañ fas yéene àndal ci waxtaan woowu bu soobee Yàlla. Waxtaan wi nag nii la ko fas yéene doxalee bu neexee Yàlla. Dana wax diggante waajur yi ak doom yi, seen diggante, si indi benn laytaay boo xam ne laytaay bu tënku la, bu gàtt la. Bu sa jógee daal di wax xàq yi nga xam ne ni waajur yi am nañ ko. Bu sa jógee daal di wax xàq yi nga xam ne ni doom yi am nañ ko seen waajur. Kon xam naa ngir bañ a guddal rek, dañuy jox sëriñ bi, di ko ñaanal suñu borom leeral ab dëndam, leeral suñu dënd ba ñu mën a taataan njariñ yi nga xam ne ni moo fi nar a balloo. Kon sëriñ bi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wii, di ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mu nangul ñu mbooleem jaamu giñ ciy def. Ñoo ngi nuyu ak di ziyaare ak Seex Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi te may ko fan wu gudd ak wér, ba mu yeggale naalam yépp tañ ànd ko ak moom. Di nuyu itam waa daairatu Muqaddamatul Xidma, njiital Sëriñ Afiya Buso, di ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala jataay yi ñuy taxawal ci weeru koor ñu yàgg koo taxawe, te luñ ci def rek ak liggéey yi ci des, luñ ci def rek sunu borom nangul leen ko te bindal leen ci tuyaaba joo xamante ni du am fu mu yem. Di ñëw nag ci tomb bi sëriñ bi ubbi léegi, nga xamante ni santoon nañu waxtaan ci ak fàttali ci sun bopp, fàttali ci mbokki jullit yi. Ñu tudde woon ko alwaliduuna wal awlaad xuququn wa waajibaat.
Mooy wayjur yi ak njaboot gi, lan mooy seen yelleef ak lan mooy seeni àq. Loola nag yaakaar naa ne lu mat di waxtaane la ngir di ko mën a jëfe na ko Borom bi tabaraka wa taala bëgge. Ndax jullit moom mooy ku tënku, jullit mooy ku tënku, mooy koo xam ne day nangu nag ñu naan ko defal ak bàyyil. Jullit du tënkiiku ba lu ko neex def ak lu ko neex wax. Jullit dafay tënku, moo tax ñu tudde ko al muslim. Kon lu muy def ak lu muy wax war na caa xam la ko ca Yàlla sant, mu defe ko noona, bañ caa yokk dara, bañ caa wàññi dara. Te buñ dee seet nag, kii ñuy wax baay ak kii ñuy wax yaay ñooy cosaanal ak njaboot ci lislaam, ñooy sabab si nga xamante ni ginnaaw Yàlla ci la doomu aadama jaar ba ñëw ci àdduna. Moo tax nag baay ak yaay am wàccuwaay bu mag boo xamante ni lislaam jox na leen ko. Ñoom ñaar ñëpp nag, muy baay ak yaay, ñoom ñaar ñëpp am wàccuwaay bu leen lislaam jox, bëgg ñu teg leen foofee, wàcce leen foofee itam. Buñ dee seet nag baay ak yaay, ki ci gën a jege doom nuru na ne mooy yaay, nuru na ne yaay moo gën a jege doom. Lu tax ñu wax loolu? Ndax ba mu ko séqeeg baay ba noppi itam, dafa am ay cër yoo xamante nii sunu Boroom moo ko jagleel yaay, moom dong moo mën a am taxawaay yooyee ci doomam. Ndax mooy ëmb doom, yaay mooy ëmb doom, te baay du ko def. Yaay itam mooy nàmpal doom, baay du def loolu. Ñoom ñaar ñëpp itam nag, muy baay ak yaay, ñoom ñaar ñëpp lañ baaxoo ñuy am yërmaande ci seen doom, waaye rawatina yaay nag. Yaay nag su fekkee mooy ëmb di nàmpal, di ëpp yërmaande, waaye mooy yar itam. Yar bi jëkk ci doomu aadama ak liggéey bi njëkk ci doomu aadama, ci yaay lañ koy séentoo, muy yar ak toppatoo. Loolu nag tegtalewul ne baay amut wàccuwaay, waaye kee da ko gën a jege ngir loolu ñu tudd. Ndax baay kat mooy dépenser alalam nag ci doomam. Waxuñ ne yaay du ko def, waaye baay lañ ko sant. Moom la lislaam sant muy dépenser alalam di ko joxe ci doomam. Kon loolu ab cër la. Mooy fob waxtoom itam di ko sànk ca bitti kër ga ngir mën a liggéey ba am lu lew lu mu dunde, dundale ca soxnaam ak njabootam. Loolu itam ab cër la. Waaye nag ñaari cër yu mag yooyu nag, soo ko gam-gamlee ak cër yooyu yaay amoon, da nga xam ne yaay moo gën a jege doom. Teewul nag ñoom ñaar ñépp nag, ku ci nekk taxawaay ba ngay war a taxaw, soo ko taxawee nañ la ko digale woon, war a yeyoo nag ci ay àq ci say doom, àq yoo xamante ni itam ka la digaloon taxawaay yooyee moo la ko rëddal ne la yeyoo nga ko. Moo tax sunu Borom tabaraka wa taala, ginnaaw bi mu diglee ñu topp ko, kam ca sësalewaat mooy ñuy rafetal jëme ci ay wayjur.
Mu jàppee ne itam ne kuy toppatoo ay wayjur, toppatoo googu nga koy toppatoo bokk na ci jëf yi gën a baax yi nga xamante ni léeg-léeg sax mu gën a kawe jihaad ci yoonu Yàlla ak jihaad ci yoonu Yàlla la muy rëy rëy. Léeg-léeg ngay toppatoo say wayjur ñu jiital ko ci jihaad ci yoonu Yàlla. Loolu itam ku nekk xam na ne kon lii ñuy bëgg a waxtaan nag, xam ko ba jóg ca am na solo lool, ndax loo xam ne léeg-léeg ñu jiital ko ci jihaad ci yoonu Yàlla, loolu lu mat a bàyyi xel la. Sunu Boroom itam tabaaraka wa taala def topp ñaari wayjur mu nekk loo xam ne dana waral nit ki am ngërëmal Yàlla, te ngërëmal Yàlla itam nag lu rëy la. Wa ridwanun minallahi akbar. Sunu Boroom nee na ngërëmal Yàlla lu ko féete kaw bariwut. Waaye ndekete toppatoo say wayjur nañ la ko digale woon dana war a tax doom jay toppatoo wayjuram am ngërëmal Yàlla. Yonente bi aleyhi salaatu wasalaam moo waxoon ne ridal rabbi fi ridal walidi, ngërëmal Yàlla mi ngi aju ci ngërëmal wayjur. Waaye nag na fekk wayjur wa gërëme ko ci lu Yàlla gërëm. Ndax waxtu wu nekk nag ñuy gis wayjur ci jamono jii mu naan gërëm naa sama doom ji bay jooy sax. Waaye nag ndax lam gërëme doomam joojee lu Yàlla gërëm loola, loola ab laaj la. Kon ngërëm lay waral ngërëmal borom bi mooy nga gërëm loo wayjur ci loo xam ne neex na borom bi tabaaraka wa taala. Cër yooyu wayjur am nag, muy baay di yaay, moo tax sunu borom tënk ko ci laaya joo xamante ni ku ko jàng settantal ko te jëfe ko, da nga jox ay wayjur àq yan yeyoo. Sunu borom dafa wax ci suuratul Isra ne: wa qadaa rabbuka alla taabudu illa iyyah. Sunu borom day digle na ñu bañ a jaamu kenn wala lenn ku dul moom. Ñu bañ a jaamu kenn wala lenn ku dul moom. Buñ nangoo ndigal loolu ba noppi nag, mu tegaat ci leneen ndigal ne: wa bil walidayni ihsaana. Na ngeen di rafetal itam jëme ci wayjur ya. Gis nga nag, ki la digal ne nanga ko jaamu moom rek, te mooy Yàlla, moo la digal ngay rafetal jëme ci ay wayjur. Te ndigal lu jóge ci kenn nag, te kooka di borom kàttan goo xam ne kàttanam ak man-manam ak amut fu mu yem, ndigal ya ñooy tolloo. Lu ma bëgg a wax foofu mooy, bi mu la digalee nga jaamu Yàlla rek, digal la ngay rafetal jëme ci say wayjur, ñaari ndigal yooyu ñooy tolloo garaat, ñooy tolloo garaat, ndax kenn leen digle te mooy Yàlla tabaaraka wa taala. Mu teg ca ne: imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff. Mën naa am Yàlla def doom di màgg ànd ak ay waajuram, ñoom ñépp ñu nekk ci kaw suuf di dund, ba ñaari waajur yooya màggatandoo wala kenn ci ñoom màggat. Nee na ngalla li ma lay digal yow doom mooy rafetal googee na nga koy wéyale. Bu leen wax mbas, bu leen wax cim, wala tanharhuma, bu leen gëdd itam, ndax lenn ci jëgut loo ci def rek dafay salfaañoo ak rafetal gi ma la digaloon. Wa qul lahuma qawlan karima, na ngay wax ak ñoom wax ju tedd, wax ju nooy. Ndax sunu Boroom ci ñépp sax la digaloon booy wax ak ñoom ngay wax ak ñoom wax ju jekk ju rafet. Wa qulu linnaasi xusna. Waaye bu ca beddiwaatee ay waajur nag ne wa qul lahuma qawlan karima, na ngay wax ak ñoom wax ju tedd, loolu lay gën a fedd li àq ju réy jooju ñaari waajur am.
Waxfid lahuma janaxa dulli min arrahma, na ngay wàcce sa bopp ci seen kanam te wane fa yërmaande. Bul rëy rëylu ci sa kanami wayjur, ndax loo man di toll waroo mën a rëy ci seen kanam. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saxira. Na ngay faral di wax itam di leen ñaanal ne yow Yàlla, Yàlla na nga yërëm sama ñaari wayjur yii nañ ma yërëme woon ba ma nekkee ndaw. Gis nga aaya ji de, ku ko settantal te jëfe ko, mel na ne lañ la digaloon sa digganteeg wayjur matal nga ko. Kon nuru na ne waxtaan wi ci loolu rek ci lay jëm ngir teqantal ko. Loolu ci borom bi tabaraka wa taala wax ci alquraan itam, moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam fedd li ne dee leen toppatoo seeni wayjur, ndax lu ngeen leen lebal ci mbaax, su ngeen amee ak njaboot, ñoom itam ñu man leen a lebal lu mel noonee ci mbaax ak rafetal. Birru abaakum taburrukum abnaaukum. Na ngeen di def lu baax ak rafetal jëme ci seeni wayjur, ndax Yàlla su ngeen amee ak njaboot ñu mën a séentu ca ñoom itam ñu def lu baax jëme ko ci yéen. Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam tam waxaat feneen ne doom, loo man di def, loo man di def ci lu baax jëme ko ci say wayjur, mënoo leen a fay, mënoo leen a fay. Lan yajziya waladun walidahu. Lan la wax? Doom lum góor-góorlu ci def lu baax jëme ko ci ay waajuram, du mën a matal, du mën a matal seeni àq nam ko ware woon ci moom. Mu ne bu fekkoonte ne am na koo xamante ni mën nañoo séntu ne fay na ay waajuram ba matal, mooy kii muy bëgg a wax, mooy ku fekkoon waajuram benn muy baayam wala yaayam mu nekk ku ñu yilif moom ko, keneen moom ko yilif ko, moom doom mu dox ba goreel baayam boobee wala yaayam jooje ba génne ko ca kilifteef googee ñu ko yilifoon. Nee na loolu de su amoon, kooku de def na lu rëy. Buñ mënoon a wax ne kenn mën naa fay ay waajur, ñu ne kooka fay na ay waajuram. Loolu kon liñ ciy dégge mooy doom ju nekk war nay def kemtulaay kàttanam ngir lum néew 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 mu jox waajuram ak ay waajuram àq yañ yeyoo woon, mu def ca kemtulaay kàttanam doonte ne mënu koo matale. Xadis boobu mooy lan yajziya waladun walidahu xatta yajidahu mamlukan fa yastariyahu fa yuctiqahu, axrajahu Muslim. Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam waxaat feneen itam, ñoo ngi ci laytaay yi ba tey, ne woon del toppatoo sa yaay, ñu ne waaw. Mu ne del toppatoo sa baay, ñu ne waaw. Mu ne del toppatoo sa mbokk mu jigéen ak sa mbokk mu góor, ku ca tege te sës fa nga boole ko ca. Burra ummaka wa abaaka wa uxtaka wa axaaka summa adnaaka fa adnaaka. Ñoo ñëpp nee na na nga leen jox seen cër yañ yeyoo. Xadis boobu An-Nasaa'i moo ko solo. Ba tey ñoo ngi wax ci daraja ju mag ji ay wayjur am. Am na waaju dikkoon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: yonente bi, dama bëggoon nga ràng ma, ma bokk ci soldaar yi jihaad ci yoonu Yàlla. Kon xam na moom kii doon wax loolu, xam na daraja ji jihaad ci yoonu Yàlla am, ba mu dikk ci yonente bi ne ko dama bëgg a solu soldaar di jihaad ci yoonu Yàlla. Loolu la wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Lu ko yonente bi tontu, dane ko: alaka walidatun?
Ndax bàyyi nga sa ginnaaw wayjur wu jigéen? Waaja ne ko waawaw, am naa wayjur wu jigéen wuy dund. Yonent bi ne ko falzamha fa inna aljannata inda rijlayha. Dëppal nga dem ci sa wayjur wu jigéen woowu, taqoog moom, di ba dab bànneexam, di ko liggéeyal, di rafetal jëm ci moom, te xam ne aljanna ji ngay sàkku ci jihaad ci yoonu Yàlla ma nga ca ron ñaari tànkam. Loola kon ku ko dégg xam ne ndekete toppatoo ay wayjur mën naa tàbbal nit aljanna. Te loolu nag bokk na ca la ëpp solo li jullit di xënte woo bu dee jaamu Yàlla ci kaw suuf, mooy tàbbi aljanna. Kon toppatoo ay wayjur dana waral tàbbi aljanna. Mu amaat ku dikk ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko damaa bëgg a jaayanteeg yow. Waaye nag yonente bi mu ne ko ah, mu ne ko bi may ñëw day, bi ma faboo bay ñëw ci yow, ah, xam naa ne nuru na ne sama wayjur ya de xëy na loola da leen a neexut ñëw gi ma ñëw ci yow. Ba tax na sax dañ doon yëkkat di jooy. Damaa bëgg a jaayanteeg yow bis naka tey, waaye ba may jóge ci sama wayjur day la ma leen bàyyee mooy ña nga doon yëkkat di jooy. Xool leen la ko yonente bi aleyhi salaatu wasalaam tontu, dane ko irji' ilayhima, dëppal, neel coow delluwaat ci sa ñaari wayjur yooyee, fa adxikhuma kama abkaytahuma. Du yaa fexe woon ba ñuy jooy, delluwaatal fexe bañ reetaan. Xam nga yoon wa nga jaaroon bañ jooy, defaatal ay pexe yu mel noona ba reetaan loo leen, doog di ñëw ci man nag, may doo di nangu sag jaayante. Lu mel noonu kat sëriñ bi daana ko def. Ku bàyyi ay waajuram ñëw bëgg a jébbalu ci moom, mu ne ndax am nga ci sa ndigalal sa ñaari waajur? Nga ne ko déedéet, mu ne delluwaatal. Mu roye ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ku nekk xam na ne kon loolu moom lañ doon lay taayal ngir ku bëgg a jox ay waajuram ay àqam, nga xam ne loolu ma ngi lay nekk ci ay daraja ju kawe, te la ca jiitu mooy tabbi aljanna. Kon nag ñu jàll ci tomba ñaareel bi, te mooy àq yi nga xamante ni doom ju nekk yoreel na ko waajuram. Yooyu itam ña ngi koy balloo, ndax ñun amuñ suñu kàddu yu bopp, ci alquran lañ koy balloo. Ba ca njëkk mooy al ixsaanu ilayhima wal ihtimaamu bihima, mooy ngay rafetal jëme ci ñoom ak di leen yittewoo. Sunu borom bi mu ne digal naa ñu jaamu ma man rek te bañ maa bokkaale ak lenn, digle naa itam ñuy rafetal jëme ci ay wayjur. Kon nag doom war nay rafetal jëme ci ay wayjuram. Baatu rafetal la jëfandikoo ngir bëgg, dafa ubbeeku ngir bëgg. Gox boo mën di dem, lañ jàppe ne ku ko def bégloo ay wayjur te sariya nangu ko, nga def lu mel noonu. Loola nag moo tax boo ko détaillé, la ngay jiital mooy bul def lu leen di merloo, bul def luy merloo sa ñaari wayjur. Am des nag def loo xamante ni dëgg la dana leen merloo, waaye luy gërëm loo borom bi la. Bu boobaa gërëm lool borom bi, ndax moo la bind, bind leen, doonte ne ña ngi cay mer, ndax lañ mer daa jër te mer. Kon rafetal googu la ci jiitu mooy nga bañ a jëf lu leen di merloo. Soo bañee jëf lu leen di merloo nag, da ngay jëfe safaan ba, mooy ngay jëf lu leen di gërëmloo. Soo gisee ñu am aajo itam, nga dox ca ngir aajo joojee mën a faju. Ngay ànd ak ñoom itam bu Fekkee yaa ngi dund ak ñoom, ngay ànd ak ñoom ci njekk ak mbaax. La Alquran wax ne: "Wa saaxibuhuma fi dunya maarufa." Na ngay ànd ak ñoom buñ dee dund, ñoom ñi ñaari wayjur, ci njekk ak teraanga. Mu ne loolu nag digal naa la ko, doonte ne ñaari wayjur yi du ñuy jullit sax, doonte ne du ñuy jullit, yayoo nañ ci yow doom jiy jullit, ndax waxut ak ku dul jullit de. Ñaari wayjur ya nekkul jullit, yow doom ji nekk jullit, ñaari wayjur yooyu yayoo nañ ci yow ngay rafetal jëme ci ñoom. Bokk na ci rafetal jëme ci wayjur itam, nga fob sa alal di ko dépenser ci ñoom su fekkee amuñ, su fekkee amuñ. Ndax ñaari wayjur itam mën nañoo ëpp alal doom, waaye su fekkee yow doom yaa leen ëpp alal, na ngay dépenser sa alal ci ñoom te def ko ngir jëmmi Yàlla. Bokk na ca rafetal itam, su fekkente ni tibb nañ añ wala reer, tibbal leen ndab, tibbal ñaari wayjur ya ndab. Su fekkee ñoom ñaar rekk di beru di lekk neexu leen, la gën ci yow doom nga sukk ànd ak ñoom bokk lenn ndab lu ngeen di lekk. Loola ci rafetal la bokk. Su fekkee soo leen tibbalee ñu beru, ñu ne dañ ñoo ber, la rafet kon mooy yow doom, ngir nga rafetal jëme ci ñoom, nga dem sukk ca ndab lañ sukk, di dagg ca ñam wala ca gën a baax di leen tegal. Loola bokk na ci rafetal sa diggante ak sa ñaari wayjur. Bul def dara te tàgguwoo leen. Ba cib tukki, ba cib tukki, boo dee tukki, na nga ñëw ba ci ñoom, nga ne baay, mu naa, nga ne yaay, mu naa, damaa fas yéene woon a tukki, di ci sàkku seen ndigal. Tàggoo nag bokkut ak sàkku ndigal. Tàggoo mooy jël nga décision bay dem, doog ñëw wax leen ko rek. Ndigal nag mooy demagoo, buñ nee la toogal nga toog, suñ nee la demal nga dem. Loolu la ñuy wax nag. Na nga ñëw sàkku ci ñoom ndigal, buñ la bàyyee nga dem, buñ la bàyyiwut nga toog. Lu dul nag tukki ba dafa nekk loo xamante ni mënoo koo ñàkk a def yow doom, ngir ne dangaa bëgg a sàkku ji xam-xam, te sàkku xam-xam yépp sax am na ci yoo xamante ni waajur bu ca joxlewul ndigal, joxewul ndigal, doom war naa mën a toog. Ndax jóg di tukki dëkk ak dëkk ngir sàkku ji xam-xam naafila la, du warugar. Kañ lay nekk warugar? Mooy su fekkee xam-xam ba nga fay sàkku ji xam-xamu faratay jëmm la, te fi nga dëkk kenn ku la ko fa mën a jàngal nekku fa. Bu boobaa boo tàggoo ay waajur ñu lànk itam mën ngaa dem, ndax la ñuy lànk lànkuluwut ci sariya. Waaye bu dul loolu nag, tukki ngir tukki rek, bala ngay dem demal tàggu say waajur bañ may la nga dem. Naka noonu itam bokk na ci rafetal ci ay waajur nga leen di nemmeeku, di xam ci luñ nekk. Waaye li rafetul daal mooy nga am say waajur, léeg-léeg sax ñu ngeen dëkk benn dëkk, Yàlla baaxale nga sanc sa kër, di toog ay weer ak semaine te doo xam ci luñ nekk. Rafetul, jékkut. Ndax buñ la defoon noonu mën naa am doo màgg ba am kër goo beru. Kon waajur def koy nemmeeku si. Bu ngeen bokkee génn kër, saa soo xëyee lum jamp jamp ak lu lay yitte yi njatamal njatamal, na nga taxaw ci seen bunt, nuyu leen, xam, laaj leen nu ñu fanaane. Loolu bokk na ci rafetal. Bokk na ci rafetal jëme ci ay waajur itam, loo gis ne seen mbégte la te mbégtem diine nekk ca, nga fexe ba bégloo leen ca loola. Loo gis ne mbégte, seen mbégte nga ca, waaye loolee nekk seen mbégte nekk mbégteem diine, lu diine nangu, nga fexe ba mbégte moomu yegg ci ñoom. Xabaar bu leen di bégloo itam nga teel leen koo yegge, bokk ci ña leen koy njëkk a xamal.
Loola bokk na ci rafetal jëme ci ay wayjur. Rafetal jëme ci ay wayjur yaatu na ba ca fopp alal di ko dépensé ci ñoom, waaye duuna mannin aw adan. Doo ko tiitaroo, doo ca teg baat yoo xamante ni buñ ko déggoon du leen naqari. Ah, sama wayjur bii day bu dutoon man du aji Màkka, maa ko yóbbu de. Seen kër gii day bu dutoon man taw baa ngi wàcc ñoom, maa ko xam, di ko dégtal nit ñi. Loolu la ñuy bañ. Loo leen di defal, def ko ngir jëmmi Yàlla rek, doonte nit ñi yëguñ ko itam, Borom bi tabaaraka wa taala moom yëg na ko. Kon loolu mooy àq ji njëkk, mooy ngay rafetal jëme ci ay wayjur. Àqu ñaareel ba, ikraamuhuma inda al kibar, mooy su Yàlla defee sa ñaari wayjur màggat fi sa kanam ngay dund, na nga leen di teral. Ndax wayjur woo xamante ni man na boppam, am kàttan, man naa demal boppam. Kon fan lay gën a yittewoo ku ko taxaw? Mooy bu tëlee jotee, màggat ñëw, foofa la ko gën a yittewoo. Su màggat ñëwee, tëlee ñëw, yow doom, la ñuy séntu ci yow mooy la nga daan liggéey jëme ko say wayjur, nga gën koo yokk, nga gën koo yokk, te bañ leen a lor itam ci ay wax juñ bëggul wala ay jëf juñ bëggul. Ku nekk xam na nag bariwaana ñoo xamante nii suñuy màggat naqari deret la ñuy màggataale. Wayjur yoo xam ne suñuy màggat, man naa am ba ñuy gën a ndawee neexoon nañ deret, waaye dañuy màggataale naqari deret. Bu boobaa nag, luñ naqari deret deret ak luñ tàng tàng, bu leen war ne da ngeen a naqari deret, bu leen war ne da ngeen a tàng. Lañ la tere woon ci ñoom muy bu leen gëdd, buñ la gëddee itam, yow na nga seral, na nga seral. Loola la ñuy séentu ci yow. Waaye ngir ñu màggat naqari deret, yooxu la nga yooxu leen, ñoom day lañ def du ne de, waaye yaa gën a jéggi jalgat yoon. Ndax yow lañ la digaloon mooy buñ la gëddee itam bu leen fay gëdd googee, na ngay wax wax ju nooy, ju rafet, ju yell, te itam bu leen lor ci wax ju naqari wala jëf ju naqari. Ndax benn bu nekkutoon say wayjur sax, waaye mage nañ, te mag dafa am cër ci lislaam. Borom bi jaaw laay wax sax. Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee na ci xadis boo xam ne Abu Daawuda moo ko solo, nee na: min ijlaalillahi taala ikraamu di saybatil muslim. Bokk na ci màggal Yàlla tabaaraka wa taala mu kawe moomee, bokk na ci màggal ko ngay màggal borom bi jaaw. Waaye borom bi jaaw ban? Bu nekk ab jullit nga koy màggal. Mooy mag dis koy jox cër. Su fekkee mag la nekkaat sa wayjur, muy ñaari cër. Waaye mag du mu man di doon, ginnaaw mag la, des koo war a jox cër. Loolu yaatu na. Mag soo fekkee dangaa dugg ak moom ci ab autobus, car, nga am place mu taxaw, jógal yow ndaw may ko mu toog, jógal banc bi may mag mu toog, nga taxaw ngir màggal ko. Boo ko defee day yaa ngi bokk cay mag ña màggal Yàlla. Lii yonent bi aleyhi salaatu wasalaam waxoon ne bokk na ci màggal Yàlla ngay màggal borom bi jaaw boo xam ne jullit la. Ndax dañuy yaakaar ne bi jaawam boobee la tax mu bi jaaw ak ndawam da koo jeexal ci lu neex Yàlla. Kon kooka mat naa teral, rawatina nag bu nekkee waajur. Am na waajoo xamante ni dañ koo gisoon muy wër Kaaba ga ca Màkkatal Mukarrama, di wër Kaaba ga, am soxna su màggat sum tungoom di ko wëraale Kaaba ga, ndekete yaayama. Am waaju ko seen xam ko ne ko diw sàngam, ba mu wuyu ko.
Mu ne ko xanaa day kooku nga gàddu tey day ci say loos tungoom ko, yëmoo ca di ko wëral kaaba gi, xanaa day li nga ko yoraloon ci ay àq mat na tey, xanaa wàccoo nga ak moom di de. Xam na ne yaayama de. Mu ne sa yaay jooju nga tungoom di ko wëral kaaba gi, xanaa day li la waroon sa digganteeg moom bis na te kay matal nga ko. Waaja ne ko déedéet, xanaa du yenu gii ma yenu ko moo la jaaxal? Waru laa jaaxal de, ndax nii ma ko yenoo ni la ma daa yenoo ba ma nekkee ndaw, nii ma ko yenoo ni la ma daa yenoo moom sama yaay ji ba ma nekkee ndaw. Kon yenu ak yenu rek la. Kon luy suñ teqale te am na luy dox suñ diggante man ak sama yaay ji ci yenu gam ma doon yenu ak yenu gi ma ko yenu mooy lan? Mooy moom ba ma yenu ma nekk ndaw di ma boot, waxtu nekk ma ngay ñaan Yàlla ma màgg ba mu fekk samay njariñ. Loolu la ci daan boole. Dama daan boot ànd ak coono yépp, muy ñaan Yàlla ma màgg. Man nag bis na ko tey jii maa ngi ko yenu nii de, nga seen ma di ma ci yërëm ak di yaakaar ne jox naa ko ay àqam, te maa ngi wax ci sama xel ne kañ la ma coono bii di wàcc, kañ la ma coono bii di wàcc. Loolu ku ko settantal da nga xam ne kon kooka day ma ngay bëgg a xam àqi waajuram, ma ngay te lu mat di def la nag. Loo leen man di defal ci lu baax, bàyyil xel lañ la daan defal, bàyyil xel la nga defal, ndaxte dañ la ko doon defal ba noppi nag boole kook say bang-bang ak xale boo xam ne cëpp lay la, fu ko neex jëm. Li nga leen di defal ña nga la ko doon defal ba noppi boole kook say bang-bang di ko muñ. Moo tax loo leen man di defal rek dese na, dese nga. Loolu mooy ñaareel bi, mooy buñ màggatee nga leen di muñal nag di leen teral. Ñetteel ba, soo dee wax ak ñoom na ngay jëfandikoo kàddu gu ànd ak teggin, na ngay jëfandikoo kàddu gu ànd ak worma, bu leen gëdd. Loolu kat ci ñëpp lañ la ko digal de. Koo man di waxal ci biir nit ñi, wax jana teey, na ànd ak teggin, na ànd ak worma, doonte ne sax yow fayu la ko de. Waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa, loolu Sëriñ Tuubaa waxoon. Nee na doom mbindeef moo gis rek, mbindeef moo gis rek, na nga sàmm ci moom àq Yàlla ma ko bind, jëllu ko, xool Yàlla ma ko bind, loo koy defal def ko ngir jëm Yàlla. Moo tax Seex Murtada rahimahullahu wa radiya anhu moom Xaadimu Rasul, am na ku ma nettali ne bis dafa toog noonu nga xam ne noonu la baaxoo di joxe alalam rek, di joxe ba yëkkat alal nar koo jox jenn waay joo xam ne xam nañ ne dëgg-dëgg jubut. Jenn waay ki ma ko doon nettali daal ne ko, am ku nekk ci jataay bi daal ne ko: sëñ bi, kii boo ko joxee fa mu ko jëmee du baax. Ba sëñ bi ne teg, waa ji ma ko doon nettali nee na maa ne sëñ bi: joxoo kii, Yàlla ngay jox. Mu ne tigi. Waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Mbindeef mu nekk xool ci àq Yàlla ma ko bind. Niveau bu kawe la, maanaam foofu ku fa yegg te wax ju gàtt la ju sëriñ bi wax: waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Mbindeef mu nekk na ngay bàyyi xel àq Yàlla ma ko bind, loo koy def defal ko ngir jëm Yàlla, donte ne fayu la ko. Mu tegaat feneen itam, nit ku koo yoreel àq jox ko ko, donte ne séentuwoo ceew mu fay la ko. Loolu itam beneen niveau la. Kon na ngay wax ak ñoom ci ay teggin ak i worma. Loolu laa wax ne ñëpp nga ko war a defal, rawatina sa ñaari waajur. Bu leen digtal lu dul wax ju nooy ju tedd, ndax sunu Borom moo la ko santoon ci fala taqul lahuma uff wala tanharhuma Wa qul lahuma qawlan karima. Bu leen gàddaay, bu leen gàddaay, bul meroog ñoom, bul meroog sa ñaari wayjur. Ndax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam tëkkoo woon na ci tëkkoo bu doy waar ci koo xamante ni day meroo ak ay wayjuram. Nee na woon ku meroo kenn ci ñaari wayjuram lu tolloog benn waxtu ci benn bëccëg, nee na bay boo mu limaale boppam ci waa sawara li fekk tuubu. Man haajara ahada walidayhi saatan min nahaar kaana min ahli nnaari illa an yatub. Benn heure la wax la ci benn bëccëg nga mere ko kenn ci sa ñaari wayjur wala sa ñaari wayjur yëpp, nee na waxtu wa nga mere na la wóor na ci waa sawara nga, xanaa nga tuub. Kon ay wayjur nuñ man di mel, kenn du tongoog ñoom di leen mere. Waaye nag wayjur kenn du ko saaga, kenn du ko saaga. Ku ne ne bul ne ko bas wala cim, bu ko gëdd, na ngay wax ak wax ñu wax ak ñoom wax ju tedd. Saaga moom da koo jëllale te mi nga am nag aka tasaaroo, aka bon itam. Lu mu tasaaroo tasaaroo, waaye aka bon. Kii nga xamante ni sunu borom nee na jaamoo ma ba noppi te teg ko ci muy wayjur, nga lànk di ko toroxal ba di ko saaga, bàkkaar bu rëy rëy la. Yonente bi aleyhi salaatu wasalaam nee na woon bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy nit ki sàggan bay saaga ñaari wayjuram. Ba mu ko waxee jaaxal na saxaaba yi de, ñu ne ko yonente bi, ah, loolu de jaaxal na nit nu muy sàggane bay saaga ñaari wayjuram. Mu ne leen lu mën a am la de. Ñu ne ko nu muy amee? Mu ne xanaa du ngeen gis nit ku daggal nit aw saaga? Ñu ne ah kay. Ñu ne kooka fay? Ñu ne waaw. Mu ne ko saagalu ñaari wayjuram. Tontu la mooy moom moo saagalu ñaari wayjuram. Moo tax saaga rafetul. Te am na ñoo xamante nii bala ñoo bëgg rek dagg fa mu gën a ñaawe. Nga tase koo xam ne moo koy gën a ñàkk jom, bu ko daggalee fa mu gën a ñaawe mu xaqataay jàll. Musiba la de. Lu mu tasaara tasaaroo ak fi mu gën a tasaaroo, gaaraas yeeg yenn marché yeeg, musiba la. Musiba nag mu ndaw mun bii nee na ci bàkkaar yi gën a mag. Nga xool li muy am par bis, kuy daggal nit aw saaga wa mu gën a ñaaw mu fay, nga xam ne saaga na ay waajuram, saaga waajuru jàmbur, ba noppi yaakaar ne jàmmay xew. Te yonent bi nee na bokk na ca bàkkaar yi gën a mag. Moo taxoon feneen mu ne laa yadxulul jannata mannaanun wala aaqun wala mudminu xamrin. Ñett ñii duñ tàbbi aljanna. Koo xamante ni lu mu defal ay waajuram di ko tiitaroo, koo xamante ni du topp ndigalal waajuram, waxtu wu nekk daf leen di moy, ak kuy faral di naan sàngara dëkkoo, nee na ñooñu duñ tàbbi aljanna. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon loolu mooy ñetteelu àq yi, mooy booy wax ak ñoom ngay wax ak ñoom ci ay teggin ak worma, te bañ leen a gëdd, bañ leen a saagalu itam, bañ leen a saagalu, bañ a saaga keneen. Ñeenteel ba mooy luñ la digal nanga ko topp bu fekkee ak mooy Yàlla nekku ca. Ndax sunu borom nee na wa in jahadaka ala an tusrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tutihuma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Na nga leen di topp li feek nag dañ laa digal loo xamante nii ak bokkaale la, loola bu leen ca topp. Buñ la digalee itam loo xamante ni ak mooy Yàlla la, bu leen ca topp. Ndax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam moo ne woon laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq. Mbindeef kenn du ko topp ci loo xamante ni mooy Yàllaa nga ca. Kon way jur daf koy topp su fekkee lañ koy toppee lu neex Yàlla la, waaye def ko topp ci loo xamante ni ak mooy Yàlla daf caa nekk. Juróomeel ba mooy bokk na ci àqi way jur mooy ngay wàcce sa bopp ci seen kanam te bañ a rëy rëylu.
Sunu boroom moo ne woon waxfid lahuma janaha dulli min arrahma, na ngay wàcc sa bopp ci sa kanami wayjur, ndax amul fenn foo xamante ni itam war nga leen faa mën a sut. Juróom-benneel ba mooy soo tey toogee ak ñoom ñuy waxtaan, waxtaanu mag ak gone léeg-léeg du ànd. Waxtaanu mag ak gone léeg-léeg du ànd, mooy mën nañoo bañ a déggoo, ndax mag lam dundoon mu weesu moom lay fàttaliku di ca waxtaane. Moo tax mag bu dee waxtaan ak mag ca la ñuy gën a déggoo. Waaye nag yow mii ndaw ndaw nag dafa bañ loolee ñuy wax te fekke woo ko mu bañ laa neex, na nga leen di déglu. Bu fekkente ni nettali la boo xamante ni bët bu set boo toogee ak ñoom ñu jaaraat ko répété ko, na nga am woyof ak nag bët bu set nga déglu ko, te di leen wax ne, di leen xamal ne li ngeen di wax saf na ma. Loola lañ ko dañ koo digle de, di leen déglu si ci buñ dee waxtaan, doonte ne waxtaan wa ñuy wax ñoru la, na nga leen déglu ñoom ñaari waajur, te bu ca weddi dara. Bokk na ca warmaal leen la ñuy wax, bu ca weddi dara, ndax weddi waxi nit ci ñépp lañ la ko tere woon. Fala taqul li ahadin kadabta aw qulta gayra alxaqi aw axtata. Nit waroo ko wurta wax ba noppi nga ne ko li nga wax du dëgg, wala da ngaa juum sax, rawatina ay wayjur. Juróom-ñaareel ba ci tënk mooy ay wayjur da nga leen war di ñaanal Yàlla buñ dee dund ak buñ fi jógee. Suñ fi jógee itam war ngay siyaare ji fañ tëdd, ndax siyaare ji ay armel, Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee na woon masoon naa koo tere waaye digalaat naa leen ko, kuntu nahaytukum an ziyaaratil qubur ala fa zuruha. Jëmmi jamono tere woon naa kuy siyaare ji ay armel, waaye joxe waan naa ndigal ñu siyaare ji ko. Lu tax? Li annaha tudakkirukum bil axira, ndax da leen di fàttali àlaxira. Rawati nag bu fekkee ña fa tëdd nag say wayjur la wala kenn ci sa ñaari wayjur, dee fa dem, dee fa dem. Néew na ñu koy def nag, néew na ñu koy def. Yow sa wayjur nekk fi di dund, bët bu set nga taxaw jàmbaar ga, bët bu set nga taxaw nuyu ko, nemmeeku ko, mu jóge fi ay ati at jaaroo fa mu tëdd, da ngaa defe ne neex na ko. Loola la muy tegtale mooy ay bëtam, bëtam nga doon warmaal bët. Ni nga xamante nit ñi am na ci ñoo xamante ni daañ la fekk nga ngay seen dëkkandoo di toog, ñu di leen gis nii, fu ñu la rombe dañ leen nuyu ndax yaa nga leen di gis, waaye cey bu say bët muuroo nii dañ lay rombe. Kon nuyu wuñ woon ngir jëmmi Yàlla, waaye ngir ay bët a tax. Kon waajur wi la dëddu itam faatu ba tëdd ci bàmmeel, jaaratoo fa, te ba muy dund bët bu set nga taxaw fa, xanaa kon nam la doon gis a tax dee fa dem di nemmi, di ko nemmeeku, di ko ñaanal, di ko ñaanal ñaan ya Alquran digle woon, te mooy waqul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saxira. Yow Yàlla, Yàlla na nga yërëm sama wayjur yii niñ ma yërëme woon bañ ma doon yar ba ma nekkee ndaw. Ndax ñaan lu ama am solo la, ndax Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee na bu fi doomu aadama jógee jëfam yépp ay dagg ba mu des ñett: sarax bu mu fi bàyyi woon boo xamante ni yiw waa ngay continuer, wala xam-xam boo xam ne nit ñaa ngi koy jariñoo, wala doom ju baax ju koy ñaanal. Doom ju baax, aw waladin saalihin yad'u lahu, moo tax ñu andi hadis bi, doom ju baax di ko ñaanal. Kon nag say waajur bu la dëddoo, deel dem ca seeni bàmmeel di leen ñaanal, sunu Borom jéggal leen. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ne woon ñaan jërta xeeb, ndax dana jariñ ku tëdd ci biir bàmmeel, dana jariñ kuy dund, dana waral Yàlla bindal la tuyaaba yow miy ñaan. Isi du'a yanfa'u maytan fil qubur.
Wa yanfaul xayya wa yujibul ujur. Moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu, ginnaaw lu mu digle ci lu baax moo cay jiitu. Moo tax mu daan ñaanal way juram bu jigéen di Maam Jaaratullahi Maryaama Buso. Boo demee ca Sindi di ma nga naan: wa najjini wa jamia al muslimina maan wa najji walidati amina yallaahu. Yow Yàlla, Yàlla na nga ma musal, musal mboolem jullit yépp. Yàlla na nga musal sama wayjur wu jigéen, Yàlla na nga ko musal fii barsaxin maa qabrin kun laha wazaran wa min kurubin wa xawfin najji yallaahu. Fa mu tëdd ca barsaq, Yàlla na nga ko fa musal, Yàlla na nga ko musal ci biir bàmmeelam, Yàlla na nga nekk ku koy dimbule, Yàlla na nga ko musal ci mboolem njàqare yi. Laa taxtabirha bi ma laysat bi qaadiratin wala tuxayib rajaha fiika yallaahu. Bu ko nattoo ci lum attanut, te Yàlla boo sooyal yaakaaram ci yow. Ku nekk xam na ne ko kon bàyyi woon na xel ay wayjur ba di leen ñaanal yooyu, te nag mooy sunu royukaay. Kon ngal la yow itam nag deel ñaanal say wayjur. Buñ dee dund, dee leen ñaanal wér-gu-yaram ak xéewal ak naataange. Buñ fi jógee, dee leen ñaanal ak njéggal, dee leen ñaanal ak njéggal. Moo tax nag wayjur bu fi jógee, war nga koy ñaanal sunu Borom jéggal ko, yërëm ko, gërëm ko. Di ko ñaanal sunu Borom jaamu Yàlla gu mas a def ba mu nekkee àdduna, sunu Borom nangu ko te bindal ko ca tuyaaba ju dul jeex. Di ko ñaanal bàkkaar bu mu mas a def, sunu Borom jéggal ko ko, te bu ko jéggalee ba noppi, bàkkaar yam defoon mu soppil ko ko ay tuyaaba. Di ko ñaanal tam képp ku mas a yoral àq ci mbindeefam bi, sunu Borom fayal ko mbindeef yooyee, bañ koo topp benn àq ëllëg yow mi xiyaam. Te sunu Borom boole leen ci ñaa xam ne yatuuna yawmal qiyaamati aminina wala yaxzanuhum alfazaul akbar. Lii dis koy ñaanal ay wayjur, bu koy ñaanal ay wayjur itam ñu bég ci yow. Juróom-ñetteel ba, su la sa ñaari wayjur dëddoo wuy ji seen boroom, ba tey wàccoowoo ak ñoom, dee leen ñaanal comme niñ ko waxe woon, waaye ñañ amoon ak ñoom ay kóllëre, deel dox kóllëre googee. Su fekkee bàyyi nañ fi ay bor, fayal bor yooyee. Su fekkee am na luñ dénkaane woon, fexeel ba dénkaane loola ñañ ko yayoo woon nga jox leen ko. Deel sàkk sarax itam di leen yéene tuyaaba ja. Loolu lu baax a baax la, ndax bokk na ci toppatoo say wayjur bi ñu fi jógee. Moo tax Maalik ibnu Rabia waxoon ne dañoo toogoon fa yonent bi aleyhi salaatu wasalaam, am waaju fa jikk ju jóge ci Banu Salama ne yonent bi: ndax sama ñaari wayjur day dañoo faat, ndax am na lu ma leen mën a defal lu leen di bégloo, loo xamante ni su ma ko defee dab seen bànneex ginnaaw bañ faatoo? Yonente bi ne ko: ah kay, am na kay. Ginnaaw buñ faatoo ba noppi day yoral nga leen àq yii. Ba ca njëkk mooy na nga leen jullee, na ngay sàkku ci Yàlla mu jéggal leen. Kuñ kóllërante woon, na ngay wéyal kóllëre googee, na ngay teral seen ab xarit, na ngay jokk seen ak jokk seen ak bokk itam na nga koy jokk. Moo tax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam waxoon ne buñ dee wax jokk ak bëgg bokk dëgg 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 ginnaaw wayjur, mooy nga seet ña nekkoon seeni soppe ba ñuy dund, ngay dem ci ñoom di leen nemmeeku. Loola da leen di bégloo di. Moo tax yonent bi mosoon toog ba bis mu jekki-jekki sol ay dàllam seeti genn ak màggat, nemmee dem toog fa moom, waxtaan ak moom ba nopp. Ñu ne ko: yonent bi, fonk nga màggat gii de, lu tax nga koy seet si? Mu ne: màggat gii ngeen di gis day daa fonkoon sama soxna sa tuddoon Xadiija, daa fa ñëw lu baree bari. Ginnaaw Xadiija wuy ji na boroomam nag, naa koy doxal kóllëre googu. Kon nag ngalla bu fekkee say wajur am na ñoo xam ne te wóor na ne fonkoon nañ la, fonkoon nañ ko ba ñuy dund, na ngay yëkkat ay hadiya di ko jox ñooñee ngir bégloo ak di dab sa ngërëmal wayjur yooyee.
Kon loolu ci tënk muy juróom-ñetti àq doom ju nekk yoreel na ko way juram. Ñu dem ci tombab ñaareel bi bi mu jël waxtaan wi, mooy àq yi nga xam ne ni nag way jur yi yoreel nañ ko doom yi. Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam day dafa waxoon ne: rahimallahu walidan aana waladahu ala birrihi. Yal na Yàlla yërëm doom way jur woo xamante ni moo jàppale doomam ba mën a taxaw ca la ko waroon ci digganteem ak moom. Loolu mooy lan? Yal na Yàlla yërëm way jur woo xamante ni jaarale na doomam fa mu ko war a jaarale, ba doom ja xam waru garam ca moom, ba def waru garam ca moom. Way jur woowu yal na ko Yàlla yërëm. Loolu kon li muy tegtale mooy ku nekk war ngaa def kemtulaay kàttan ba xamal sa doom la ko war ci digganteem ak way juram, ndax mu mën caa taxaw. Bokk na ci yoon wi ñuy mën a dimbalee doom nag ba mën a toppatoo ay way juram, la ca jiitu mooy baay nay tànnal doomam yaay. Baay nay tànnal doomam yaay ju baax, yaay ju yiwee, yaay joo xamante nii bu màggee moom doom ja du am lu muy xebet ci moom ak lu ko cay naqari. Loolu nag àq la ju doom am ci baay, na ko baayam tànnal yaay ju baax. Yaay ju baax nag mooy yaay ju am diine. Yaay ju am diine ju baax nag mooy soxna su baax. Soxna su baax itam niñ koy tànnee, niñ ko war a tànnee, ni ñu war a tànnee boroom kër bu baax. Bariwaan nag ci àdduna boo waxee ñu naan soxna su baax yombut wala boroom kër bu baax yombut, ak a bari. Nit ñi ñoo ko xatal. Nit ñi ñoo ko xatal. Ndax yow mi bëgg a tànn soxna su baax, lislaam dana woon tànnal soxna su baax rek yem ca, te mooy ku am diine. Ne la wër ko ci àdduna, àdduna la wax, wër ko ci àdduna, wër ko ci àdduna. Nga waroon ko wër ci àdduna, nga lànk ne du ma ko wër ci àdduna. Ci biir Afrique, continent Afrique laa koy wëre. Tàmbali ngaa xatal. Biir continent Afrique du ma ko wër fépp, waaye ci biir Sénégal laa koy wëree. Du ma dem Gambie, du ma dem Niger. Yaa ngi tàmbali gën a xatal bi. Biir Sénégal itam nga ne Touba laa koy wëre. Yaa ngi gën a xatal bi. Biir Touba nga ne quartier sàngam laa koy wëre ji. Quartier sàngam nga ne famille sàngam ak njaboot sàngam. Biir famille, biir kër ga nga ne biir soxna ñii, soxna si jur ci laa koy wëre, bu ma ko amul jeex. Kon kay bari woon na, yaa ko xatal, yaa ko xatal di. Lu ñu la wërloo ci àdduna ngay xatal sa bopp, di tëj ay bunt, di tëj ay bunt ba mu des benn néeg nga ne fii laa koy wër, boo ko gisul doo yow la. Waaye ku baax rek lañ la wutal. Noonu nga koy seete ci soxna itam, nga ko war a seete ci góor gi. Jigéen itam am na sañ-sañu wut borom kër bu yiwee bu baax, waaye moom itam ci àdduna lañ ko wërale woon, wërloo woon. Soo ko dee xatal xatal ba mu nekk benn buntu, ba mu des benn néeg, mu ne fii laa koy am, su ma ko amul amuma ku baax. Gis na ku baax waaye moo laan loolu lu ci waay man. Kon way jur ne tànnale doomam yaay ju baax. Yaay ju baax mooy bu am askan wu baax. Ndax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee na woon gaa ñi de bu ñu dee denc soxna, léeg-léeg taar ba dana leen ci dugal, léeg-léeg alal ja dana leen ci dugal, léeg-léeg jikko ja dana leen ci dugal, léeg-léeg diine ja dugal leen ca. Waaye man maa ngi leen di dénk nag na leen ca diine ja dugal. Ndax bu leen ca diine ja, te mooy jikko ja, bu leen ca dugalut waaye leneen dugal leen ca rek, perte ngeen. Ndax mu ne ku denc jigéen ngir ab taaram, Yàlla dana ko toroxal, ndax taar ba day deñ. Taar ba bis mën naa ñëw mu deñ. Bëñ yi mu la doon reyee sax mën naa xëy rek mu foq, mu yoru jàll. Nooy def? Ah, kon ab taar rek di ca tànne soxna, ndax mën naa deñ, te bu deñee la fase mën na caa toppaat.
Ndogal te mën na koo dal te mu ñaaw. Deesu ko tànn itam ngir aw askanam rek, ndax nit mën naa bokk ci aw askan ba noppi wëlbatiku gën caa suufe, gën caa suufe. Kon nañ ko tànn ci ku am diine te mooy jikko. Taar toxu, jikko moo fay des, te jikko moom mën naa sax. Moo tax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam ne woon: na ngeen di tànn fi ngeen di dugal seen ak njaboot, te bu ngeen dee tànn ay soxna itam, na ngeen seet ña mën a ànd, ngeen boole leen, ndax ab sëy lañ cay yaakaar mooy muy luy continuer. Waaye lépp loo xamante ni wóor na ne buñ ko sullee ëllëg mu tas sëy ba, neen koy bàyyi xel. Taxayyaru li nutafikum fankihul akfa. Boo ko tànnalee yaay ju baax ba noppi itam nag, na nga nangu mu yore saw sant, nanga ko doomoo, te lislaam nangu ne sa doom la. Looloo tax doomoo ku dul sa doom, lislaam nangu ko, ñu koy wax at-tabanni. Sunu borom daf koo araamal ci wa ma jaala adiyaakum abnaakum. Ñii ñëw naan seeni doom lañ, ngeen naan da nga leen adopté ak yu mel noonu, Yàlla nee na nanguma loolu. Daalikum qawlukum bi afwaahikum, looloo seeni làmmiñ dong la yem, waaye du ñu seeni doom. Wallahu yaqulu alxaqa wa huwa yahdi sabil, te Yàlla nekkut ci yooyu, nekkut ci yooyu. Ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Doom ju nekk nañ ko askanale ci baayam, loolaay di maandu. Fa in lam taalamu abaahum fa ixwaanukum fi ddiini wa mawalikum. Su ngeen xamut ñuy seeni baay, na ngeen leen jàppee mbokk ci diine teyam fa. Waaye kenn du doomoo koo xam ne du sa doom. Ñaareelu àq ba itam, soo ko mënee jëndal am xar ngénte ko, nanga ko ngénte, ndax yonent bi moo ko digle woon, te nga def loo man nag. Ndax yonent bi moo ne woon: kullu gulaamin rahinun aw rahinatun bi aqiqatihi tuzbaku anhu yawma saabia wa yuxallaq ra'sa. Ku judd ku ne dañ laa tayle ci xaram ngénte. Ku judd ku ne, muy góor wala jigéen, dañ laa tayle ci xaram ngénte. Mooy ñu ngénte ko moo gën ci ku ko man, ndax sunna la. Wat boppam ba te saraxe lu toll ne poids boobee ci or wala xaalis, te def ko ngir jëmmi Yàlla. Loolu rekk nekkoon ngénte, luñ ci tegaat aada la. Ñetteel ba mooy na ko wutal tur wu rafet itam. Tur wu rafet nag mooy tur woo xamante nii ku ko dégg xam ne tur wu rafet la. Day wuute nag ci place ak place ak gox ak gox. La naaree jàppee tur wu rafet, waa Sénégal gii am nañ seeni tur yu rafet yoo xam ne naar xamu ko. Kon ku nekk la rafet ca yow nga xamante ni boo ko tuddee sa doom duñ ko ca xeeb, man nga ko caa tudde. Waaye nag bu fekkee doon na lu Yàlla, turu la Yàlla laal moo ci gën. Loo xam ne turu yonente yi moo ca laal moo ca gën, wala turu nit ñu baax ñi ak soxna yu baax ñi. Ndax yonente bi moo ne woon ëllëg bis penc ci seen tur yi ñu leen doon wooye àdduna lañ leen di wooye. Kon nag da ngeen di rafetal seeni tur. Innakum tud'awna yawma alqiyamati bi asmaikum wa asmaai abaikum fa ahsinu asmaakum. Ñeenteel ba, bokk na ci àqi doom ci ay wayjur mooy nañ ko nàmpal nag. Nàmpal nag, buñ yaakaar ne ndigal li ci góor rek la yem wala jigéen rek la yem, waaye góor ak jigéen lañ digal ñu fexe ba seen doom nàmp. Doonte ne kay féetewoo nàmpal su ko mënee mooy wayjur wu jigéen. Wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutimma radaa wa ala al mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bil maaruf. Su fekkee yaay am na gàllankoor ba munta nàmpal ngir wopp wala tële, nañ luye ku ko nàmpal te way jur wu góoroo moo koy fay. Kon bu fekkonte ne da nga ne way jur wu góor yoonam nekku ca, kon du fay loolu di. Waaye bu fekkente ne way jur wu jigéen ci cosaan moo war a nàmpal te mënu ko ngir tële wala wopp, nañ wuti ku ko nàmpal. Kooka bu jaree ñu fay ko sax, na ko bàyyi fay. Kon nàmpal bokk na ci àq yi Waajur yi yoreel seen doom. Juróomeelu àq ba ci tënk ba tey mooy nañ ko yar ci diine ak jikko ju rafet. Moo taxoon sëriñ bi ne woon: wa minhu tarbiyatuka al awlaada li kay yanaalu baadaha rasada. Nee na ginnaaw yar ci la ñuy séntu nit ki jub. Ku yaruwut di séntu ci moom ak njub, waaye kuñ yar ci moom la ñuy séntu ak njub, li kay yanaalu baada rasada. Ndax xale bu ndaw nekk ab liir mën naa nekk lu nekk, waaye ña koy jubbanti ba teg ko ci siraatal mustaqim mooy ñaari ay waajuram. Moo tax yonent bi nee na bu ñaari ay waajuram sàgganee, mën naa nekk ab siif, wala mu nekk ab yahud, wala mu nekk ab nasaraan. Waaye suñ baaxee tey nekk ay jullit, jaarale ko fañ ko war a jaarale nag, mën naa nekk ab jullit. Kullu mawludin yuladu ala alfitra, fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunassiraanihi. Na ko jàngal itam faratay jëmmam, ndax sëriñ bi waxoon na ne: yéen way jur yu góor yi, na ngeen di jàngal seen njaboot gi, allimu abnaakum. Sëriñ Tuubaa ko wax de, na ngeen jàngal seen doom yi, yu góor yi ak yu jigéen yi. Wa azwaajakum, na ngeen jàngal seen soxna yi. Loolu nag bokk na ci li ñu gën a sàggane. Ñi ci jàmbaare dëgg-dëgg ñuy jàngal seen doom yu góor ak yu jigéen, waaye soxna yi moom boolewuñ leen ci. Wa kulla man taallaqa bi azyaalikum, ak képp ko aju ci yéen, na ngeen ko jàngal lu mu bëgg ñu jàngal leen ko. Mu ne maa awjabahu llahu alayhim, seen faratay jëmm lañ bëgg mu jàngal leen ko. Mu ne wa illa sawfa tusaluuna yowma alqiyaama, su ngeen deful lii ma leen wax, su ngeen lànkee, nanguwu leen a jàngal seen ak njaboot, nanguwu leen jàngal seeni soxna, nanguwu leen jàngal ko aju ci yéen, nanguwu leen leen a jàngal bañ xam seen faratay jëmm, ëllëg bis pénc danañ leen ko laaj. Ëllëg bis pénc danañ leen ko laaj. Mu waxaat feneen ne: taallamuha walaw bil lugati al ajamiya. Nee na woon jàng faratay jëmm munta ñàkk. Doonte ne ci làkk wi nga nàmp ci lañ la koy jàngal. Kon waxuñ ne faratay jëmm danga koy jàng ci làkku arab rek, déedéet. Soo ko mënee xam ci làkk wolof nañ la ko ci jàngal, wala séeréer wala bambara nañ la ko ci jàngal. Ndax sëriñ bi nee na ko sàggan ba defoo loolu, jàngaloo sa njaboot bañ xam seen faratay jëmm, ëllëg bis penc bul yedd ku dul sa bopp. Taallamuha walaw bil lugati al ajamiya wa man lam fala yalumanna illa nafsa. Moo tax njàngaleem diine moom munta ñàkk. Yonente bi ne woon na ngeen di jàngal seen ak seeni doom julli ni ñuy jullee bu ñu amee 7 at. Na leen jaral ngeen leen cay caw yar yu tàngut bu ñu amee 10 at. Te ngeen teqalee góor ña ak jigéen ña ca fa ñuy tëdd. Na ngeen leen jàngal itam mbir yi nga xam ne diine daf koo sopp. Lu mel ne buñ dee lekk ñuy jël loxam ndeyjoor te bañ a roy tubaab yi di lekk càmmooñ, ndax yor fii kudd, yor fii forcet, daanaka moom roy tubaab dong la. Kuy lekk da ngay jëfandikoo sa loxo ndeyjoor. Na ngeen leen jàngal itam bu kenn tislee ñu ne ko yarhamukallah. Na ngeen leen di jàngal nuyoo ak mbaax ak bañ a tooñ kenn ak jikko yu rafet ak di yëglu, yëglu, rawatina yëglu, yëglu bañ fu leen neex rek ñu ne fa bañaax dugg. Yëglu, yëglu dañ koy jàngal ndaw ñi, rawatina waxtu tusbaar, rawatina ginnaaw gee, rawatina ginnaaw jullik suba. Xale lum tuuti tuuti war nañ koo xamal ne waxtu yooyu doo ko dugg sa néeg baay wala sa néeg yaay te yëglu woo. Te yëglu mooy nga lafu ne asalaamaaleykum ñetti yoon. Suñ nee la waaleykum salaam, ne la jàll si, nga doog di jàll si. Kon yëglu moomu war nañ koy jàngal xale yi. Juróom-benneel ba, Wayjur war nay maandu ci diggante ay doomam, ci jëflante, rawatina ci wàllu alal. Lum jox kii na ko jox ka ca des, lum may kii na ko may ka ca des. Ndax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee na woon: na ngeen di ragal Yàlla ci seen ak njaboot te maandu ci seen diggantey doom. Ittaqullaha waadilu bayna awlaadikum. Kon maandu ci sa diggantey doom lu lislaam sàkku la. Juróom-ñaareel ba, na nga nangoo dépenser alal nag ci sa njaboot. Bii nag Sénégal fonk nañ dépenser seen alal moom, defe nañ ne moom doo nga fi ne. Baax na nag, ndax yonent bi moo ne woon dërëm bi gën mooy dërëm bi nit ki fob di ko dépenser ci njabootam. Loolu nag kon na leen di nay dépenser ci ñoom ci seen ab dund ak seen koddaay ak yañ aajowoo, lu mel ne jëndal leen ay ordonnance ci kem kattanam. Ndax sunu Boroom moo ne woon: wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil maaruf. Al mawludi lahu mooy wayjur wu góor, moom lañ gàll muy liggéey ba am lu mën a dundale njabootam ak lu mu leen mën a koddaaye. Moo tax sëñ bi waxoon ne: ka sabrina ala al iyaali wa ihtimaal adan min al jamii fi'lan aw maqaal. Nee na njaboot dañ leen di muñal, di jéem a gàddu loraange yi tukkee ci ñoom, moo xam muy loraange yi jëf wala ay wax. Ndax léeg-léeg waajur def lam man lépp ci njabootam te njaboot ga duñ gërëm, waxtu nekk ña ngi koy xarab ak di ko xas. Nee na loolu ñu lay xarab, sëriñ bi wax, nee na loolu ñu lay xarab ak di la xas, yow waajur wu góor nga xam ne sa njaboot fayewuñ la lu baax la nga leen defal, nee na na ngay muñ loola. Te xam ne fa inna fil iyaali turqan lil jalil. Nee na njaboot gi Yàlla sàkk na ci ay yoon yoo xam ne ku ca jaar mën ngaa yegg ci Yàlla. Jalla wa adnaaha ihtimaamun yaa xalil. Yoon ya Yàlla sàkk ngir mën a àgg ci moom te jaare ko ci njaboot, nee na ba ca gën a suufe mooy yitte woo leen. Bihim wa alaaha rida an rabbina maa tawakkuli alayhi zamana. Ba ca gën a kawe mooy nga gërëmloo Yàlla ci sa njaboot, gërëmloo ab dogal bi jóge ci sa njaboot te jóge ca Yàlla, nga gërëmloo ko. Fihim wal awsatul infaaqu alayhim wa ma bihi siqaaqu. Ba ca gën a digg doomu nag te nit ñi jiital ko mooy ngay dépenser sa alal ci ñoom. Wa xabsuka nafsa alayhim abada bila iltifaatika li kulli ma bada. Nee na ngay jëllale itam nag, ngay jëllale naqar yi la sa njaboot di teg. Ndax njaboot gu dëng day am, goo xam ne lu nekk dañ la ko teg ci ay naqar, waaye nee na bul geestu naqar yooyee, nanga ko muñ ngir jëm Yàlla. Juróom-ñetteel ba, xëy na mooy jeexal waxtaan wi, mooy nga leen di ñaanal aw yiw. Waajur day ñaanal ak njabootam, waaye du leen ñaan Yàlla. Luñ ko mën a teg ci naqar itam, bu mu leen ñaan Yàlla aw ay di wàcc ci ñoom. Ndax am na ku ñëwoon ci Abdullahi Mubarak ne ko, di ko jàmbat doomam. Abdullahi Mubarak ne ko: sa doom ji xanaa danga koo ñaanoon Yàlla aw ay wàcc ci moom? Mu ne ko: ah, masoon naa koo def de. Mu ne ko: yaa ko, lu ko dal yaa ko teg. Hal da'awta alayhi Yàlla aw ay? Mu ne ko: lu ko dal yaa ko teg. Moo tax Alquran ñu cay fekk mu naan: rabbana hab lana min azwajina wa durriyatina qurrata a'yun. Way jur wuy ñaanal ak njabootam la, di ñaanal ay soxnaam. Ibrahima itam daan borom naan: rabbi ja'alni muqima salaati wa min durriyati rabbana wa taqabbal du'a. Yàlla, Yàlla na nga ma boole ca ñay taxawal julli, waaye Yàlla na nga def samay njaboot itam ñuy taxawal, nga leen di ñaanal. War di leen yërëm, ndax yonente bi aleyhi salaatu wasalaam nee na woon: kul yërëmaate di innan la yarham. Yonente am na bis mu nekk bi tudd daw si wut far fakkastal daa.
jaral wàcc ca mimbar yëkkati ko, jàng aaya ja mooy innama amwalukum wa awlaadukum fitna. Waxoon nañu itam am na bis muy julli ba nekk ci sujjóot moom yonente bi, sëtam bi tudd Xuseynu ñëw war ci kaw loosam wa. Yonente bi guddal sujjóot ba lool ba saxaaba yaakaar ne daa am lu ko jot. Bam noppee ci julli ga, saxaaba yi ne ko dañoo gis ne sa sujjóot bi yàgg na lool de yow yonente bi, bañ yaakaaroon ne daa am lu la dal. Mu ne déedéet, inna ibni qad irtaxalani fa karihtu an ajilahu xatta yaqdiya xaajata. Sama sët bii moo ma war, sama sët bii di Xuseynu moo ma wàkkoon bi may sujjóot, ma bañ koo daaneel, moo tax ma guddal sujjóot bi. Xam nga ne ko kon bàyyi na xel lool ak njabootam, am na ci ñoom yërmaande. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon wàccuwaayu ñaari wayjur ci lislaam, loolu moo nekkoon àq yi wayjur am, loolu moo nekkoon tam àq yi nga xam ne njaboot gi wayjur yi ameel nañ leen ko. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala lu nekk ci waxtaan wi ci njuumte mu jéggal ñu ko te yeggale ñu ko fa mu gën a baax gën faa rafete, tam defal ñu ko mu nekk ibadatan maqbulatan li wajhihil karim wa xidmatan maqbulatan ladal abdil xadim. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax si turu daayira bi si waxtaan wu am solo yi nga xam ne ni joxe nga ko tey. Di ñaan suñu borom yàggal la fi te nga ànd ak wér te suñu borom yokk xam-xam bi. Waxtaan wi jàpp naa ne ñëpp war nañ koo bàyyi xel, waaye ñëpp it war nañ koo settantal ngir ne njariñ la rek lay jur si ñëpp, rawatina si société bi nga xam ne la ñu dund. Xam naa ngir waxtu wi dafa jege, dañuy sant mbooleem site yi nga xam ne ni ñooy jàllale waxtaan wi, di si jiital site daayira bi nga xam ne ni mooy GMT TV, niki doon it MK TV ak mbooleem rajo yi nga xam ne ñooy jàllale waxtaan wi ak mbooleem télévision yi ak site internet yi jàllale waxtaan yi yëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci turu daayiratul Muqaddamatul Xidma. Ginnaaw loolu li ñuy fàttali waxtaanu suba bi rek mooy nekk thème boo xam thème bu am solo lay doon nit, muy Cheikhul Xadim ar-Rabbaniyul A'zam, muy Sëriñ Tuubaa nitu Yàlla ko mag ki wala yarkat bu mag bi. Ki ko war a def suba incha allah mooy Sëriñ Ahmadou Mbacke Daaru Muxti. Kon ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokk yépp ngir ñu bàyyi ko xel baax a baax. Kon ñu ngi yemale kàddu yi foofu di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Salaamaaleykum.